Salaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu chaîne YouTube bi di Wanem TV ak suñu site bi di wanem.info. Ñu dikkaatee ak yéen rek si débrief de la semaine. Fi ñu koy doore nag bokk na si wàllum politique. Président Macky Sall nag daal dinay dem foofu nga xamante ne ni rek moom mooy troisième édition au Forum de Paris sur la paix. Moom nag moo fa teewaloon rek kàddug Afrique, waaye nag daal dina fay aborder ay sujets yu am solo. Waaye nag bi nga xamante ne nekk ràññee nañ ko si bu baax a baax si côté internet bi, bokk na si coowal caricature bi nga xamante ni rek moom Macron daal dina koy def rek si ki nga xamante ne nii moom mooy yónnente bu tedd bi. Waaye nag Macky Sall, gannaaw ba nga xamante ne nii daf si yëkkati ay kàddu rek, moom Macky Sall mi ngi xamle que ni islam bi nga xamante ne nii moom la ñu xam te it moom la ñuy dund fi nga xamante ne nii rek moom mooy Sénégal di ko assumer, dafa nekk islam boo xamante ne nii rek tolérance si lay yëngu. Waaye tamit moom Macky Sall mi ngi xamle que ni daal dañu war a respecter rek différence bu si nekk, maanaam kenn ku nekk rek fa nga mën a nekk ak féete foofu dañ ko war a respecter. Waaye kàddu yooyu nga xamante rek moom la fa Macky Sall daal di wax, ki nga xamante ni nag moom mooy Imam Ismaïla Ndiaye, moom nag àndu si benn yoon. Te it dafay wax ka ni moom Macky Sall daal mënoon na gën a xuus bu baax a baax, wax li nga xamante ne nii moom moo am, te it wax ko si anam bu leer naññ. Moom daal suñu sukkandikoo si ay kàddoom, dafa mel ni moom Macky Sall daal dafa wiiri wiiri coowal caricature bi, bëggul xuus benn yoon rek si biir wax ji. Te it moom Imam Ismaïla Ndiaye mi ngi xamle ka ni moom Macky Sall daf ko waroon defee comme ni ko yeneen président yi nga xamante ne nii rek si islam la ñuy dox, noonu lañ ko defee woon. Waaye ba tey rek si voyage boobu nga xamante nag moom Macky Sall amal na ko fa nga xamante nag moom mooy Paris si lu jëm si emploi des jeunes, moom nag daal dinay am audience ak ki nga xamante ne ni moom moo nekk directrice générale de la FMI, madame Kristalina Georgieva. Waaye moom mi nga xamante rek moom mooy njiital FMI nag, moom nag mi ngi feddali cofeel si ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall, te it yëkkati ay kàddu di xamle que ni dana ko soutenir bu baax a baax si wàllu politique économique bi nga xamante ni nekk dafay promouvoir emploi des jeunes au Sénégal. Accord de pêche bi nga xamante ne nii moom Macky Sall daal dina koy signé nag, lu toll si 10 000 tonnes si ay jën yoo xamante ne nag deen ko napp fii si suñu géej si Sénégal si lu tolloog si 5 at. Loolu nag Macky Sall moo ko daal di nangul ñi nga xamante ne ñoom mooy européens yi. Waaye nag li nga xamante ni moom la si Sénégal di gagné toll na si somme bu toll si 3 millions de dollars par an. Waaw, waaye ñu si bëri nag si Sénégal yi ñi ngi joxoñ baaraam suñu njiiti réew di xamle que ni moom Macky Sall dafa wanteer rek li nga xamante ne nii rek moom mooy géej gi. Waa ba tey bu ndesandee si làngu ko politique, Ousmane Sonko daal dinay jubóo ki nga xamante ne nii moom mooy Bougane Gueye Dany. Moom Ousmane Sonko nag dafa demoon daal di rek rendre visite ki nga xamante ne nii moom mooy Bougane ni ki alxames bi ñu génn, gannaaw ba nga xamante ne rek dafa am coow lu amoon seen diggante, mbirum defante si période bi nga xamante rek Sénégal mi ngi si mbënd mu méttee métti. Waaye nag li nga xamante ne nii muy information ñu for ko si wewu bëy nag, ñu ngi xamal que ni moom Bougane ak Sonko daal dafa mel ni am na lu ñuy waaj. Ñu si bari nag ñi ngi laam-laamee ndax ñoom ñaar dañ bëgg a def coalition wala am déet. Bu ñu jógee nag si politique, dañuy daanu si li nga xamante ne moom mooy société. Fi ñu koy dooree nag bokk na si deuil national bi nga xamante ne nag ay internautes ñoom ñoo ko décrété rek ngir ñu amal ko le 13 novembre. Waaye nag loolu nga xamante ne nag moom la ñu bëgg, li ko sabab mooy doomu Sénégal yi nga xamante ne rek dañu ñàkk seen bakkan si coowal immigration bi nga xamante ni rek moo lëmbee Sénégal si fan yi rek ñu daal di nekk. Waaye ki nga xamante ne ni rek moom mooy Ndoye Bane, mel na ni wax jooju daal safu ko benn yoon, te it nee na wax jooju si boppam mu nekkul lu dul ay waxu comédie. Ndoye Bane daal di say tekka ni deuil national nekkul ni ñoom internet yi ñoom ñoo koy décréter, waaye ki nga xamante ne nii moom mooy chef de l'État moom moo war a décréter lool. Moom daal nee na ay caaxaan la, te sénégalais yi dañoo war a bàyyi li nga xamante ne nii moo di ay caaxaan. Waaye ba tey bu desandee si coowal émigration clandestin yi nga xamante ne nii nag direction Espagne la, ki nga xamante ne nii moom mooy Mamadou Lamine Faye, moom nag gannaaw bi nga xamante ne nii dafa yóbboon benn doomam bu toll si 14 at ba mu daal di si ñàkke rek bakkanam. Loolu nag ñu bari daal di koy ñaawlu bu baax a baax, di wax ni moom waajur woowu noonu dafa sacrifier rek ki nga xamante ne nii moom mooy doomam. Waaye ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy brigade de recherche bu Mbour daal di nañ koy teg loxo rek ba yóbbu ko garde à vue. Waaye moom nag li ñu koy toppee mooy homicide involontaire et complicité d'émigration. Ba tey dañuy desandi si coowal émigration clandestin yi.
154 nag daal di nañ leen di delloo si fi nga xamante ne nii moom moo di Sénégal, gannaaw ba nga xamante ne ni rek ñoom dañoo jubali wuti woon fi nga xamante ne ni rek moom mooy Espagne. Ba tax lu toll si 48 heures nag, ba tax na nag lu toll si 101 si ay migrants, ñoom nag gannaaw ba nga xamante ni rek eggoon nañ foofu noonu sa Espagne, ñu daal di leen di delloo si niki mercredi bii rek ak si lu toll si ñaari vol. Waaye lu toll tamit si 52 si ay migrants, ñoom nag niki démb si alxames ji rek si lañ leen delloo si fi nga xamante ne nii moom moo di Sénégal. Ba tey su ma jógee société, damay daanu si sport. Match éliminatoire Coupe d'Afrique 2020, Sénégal yi nag fas yéene jongante ak ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy waa Guinée. Foofu noonu nag si réewum Guinée foofu lay amee. Waaye ki nga xamante ne nii moom mooy njiitu Lions yi di Kalidou Koulibaly, moom nag daal dinay génn di wax que ni Guinée si boppam du nangu benn yoon ñuy ñëw si dëkkam di ko gañe. Te it ñoom waa Guinée dinañ ko waajal bu baax a baax. Kon li nga xamante ni rek moo ñu war mooy ñun ñu fexe def attention bu baax a baax, ndax match bi nga xamante ni rek moom lañ fas yéene amal ak Guinée nekk na match boo xamante ne nii du yomb benn yoon. Waaye nag ñoom li leen saf rek ak li nga xamante ne moom mooy seen yéene, ñu fexe ba gagné ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy waa Guinée, ndaxte ñoom seen yéene mooy saa su nekk rek ñu teel a génn si li nga xamante ne nii rek moom mooy match yooyu noonu. Su ma fa jógee dem sport, damay daanu nag si wàllum religion. Dëkk bu sell boobu noonu nag fa Touba, ki nga xamante ne nii moom mooy ministre bu bees bi di jiite wàllu intérieur, Antoine Diome, moom nag daal dinay demoon ziyaari rek ki nga xamante ne nii moom mooy Serigne Mountakha Mbacké. Waaye nag ki nga xamante ne nii rek moom moo ko fa yóbbu mooy Serigne Cheikh Saliou mu Serigne Saliou Mbacké. Nag gannaaw ba nga xamante ne nii rek dafa daal di wax rek ki nga xamante ne nii moom mooy Antoine Diome rek ngir rek mu ñëw feddali ak taalibeem si li nga xam ki nga xamante ne nii rek moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom moo yeggale yéen a jooju noonu mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre, gannaaw ba nga xamante ne ni daal dina yëkkati ay kàddu yu am solo rek daal di koy témoigner si famille Serigne Saliou Mbacké. Waaye moom Serigne Cheikh Saliou tey it mi ngi xamle daal ki nga xamante ni daal moom mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre daal ne ko bëgg na daal ki nga xamante ni daal moom mooy Antoine Diome daal ñu jàppe ko comme taalibe, ndaxte moom dafa nekkoon taalibe Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax. Waaye ki nga xamante rek moom mooy Serigne Bassirou Abdou Khadre daal dina yeggee kàddu yi rek Serigne Mountakha, di ko xamal ne ko ñi nga xamante ne nii ñooy njabootuk Serigne Saliou, ñoom daal seen yéene mooy ñu jàppe Antoine Diome koo xamante ne nii dañ koy ràññee lool si biir famille Serigne Touba bi, maanaam daal mu nekk taalibe yi nga xamante ne nii danañ leen ràññee bu baax a baax a baax si biir murit gi. Te it Serigne Cheikh Saliou rek daal dinay ñaan ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mountakha rek mu daal di rek ñaanal ki nga xamante ne nii rek moom mooy Antoine Diome ngir rek mu am ndam si mission yu bees yi nga xamante rek moom la ko njiitu réew mi daal di dénk. Waaye nag moom Antoine Diome mi ngi feddali ak taalibeem bu baax a baax si ki nga xamante ne nii rek moom mooy Serigne Mountakha Mbacké, gannaaw ba nga xamante ne rek daal dina koy ñaanal te it xamal ko ne ko dana ko soutenir bu baax a baax a baax. Fi may dooree ak yéen di fa jeexale mooy wàllum people. Fi ñu koy dooree nag mooy coowal Sidi Diop, Wally Seck bi nga xamante ni nag temps yépp moom la ñuy laam-laamee si dëkk bi, am Wally indi Sidi. Loolu nag li ko sabab mooy soirée bi nga xamante ne nii moom Sidi Diop daf ko doon tëgg foofu noonu sa five. Ñu niki noonu rek ñu jekki saay rek daal di arrêté soirée ba, ñu ne dañ fa def li nga xamante ne nii moom mooy pompe à gaz ba tax kenn xajatu fa. Waaye nag si kaw coow loolu noonu ñu ràññee si bu baax ki nga xamante ne rek moom mooy Omaro mu Cheikh Béthio, gannaaw ba mu génnee rek di joxoñ baaraam di xamle ka ni ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo jëf ñaawteef boobu rek ñi ngi woon di tëgg foofu nga xamante ne nii rek moom moo di fa Almadi. Ka fa doon tëgg nag ñu ràññee ko mooy Wally Seck. Mu mel ni ñoom daal dañ ne Wally moo ñëw rek saboté li nga xamante ne nii mooy seen ab soirée. Waaye ñu si bëri si internet yi nag nee nan Wally talu leen te it amut seen jot benn yoon. Te it ñi ngi joxoñ baaraam ki nga xamante ne nii daal moom mooy Sidi Diop, ne daf doon wër te it daf doon wut li nga xamante ne nii mooy buzz. Waaye bii nag dalu si benn yoon. Ñu si bëri bari tamit joxoñ ki nga xamante ne nii daal mooy borom bakkan yu bari yi, moom moo di Omaro, di ko xamal kan yi moom daal jox na bakkan Sidi, jox bakkan Wally, jox bakkan Ablaye Diop xaas ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom nag nee naan Omaro si boppam moom daal moom mooy dugal Sidi Diop si giraawaali yooyu noonu. Waaye nag ba tey rek coow loolu ñoon Pawlish Mbaye daal dina tey it génn ay kàddu di ñaawal ki nga xamante ne nii rek moom mooy Sidi Diop, di ko xamal ne ko Wally du moroomam benn yoon. Waaye ba tey coow li jeexul, ndax ñi nga xamante ne nii ñooy ay doomu bàyyi Wally Seck ñoom tamit daal dinañuy génn. Ku si mel ni Bambaly Seck moom tamit daal dinay génn di xamle que ni képp ku bëggul askan bi mu nekk.
Di askanu Faramareen, moom tamit bëggu la te it du la teg fenn. Waaye teg si nag ay kàddu yu am solo di ñaawlu xiiroo ŋaayoo bi nga xamante ne nii rek artistes yi ñi nga koy dund. Moom Bambaly Seck nag mi ngi leen di xamal que ni artistes yi dañoo war a liggéey doon benn, waaye pas ñuy créer ay polémique yoo xamante ne nii dañuy wut buzz, dañuy wut buzz. Te képp ku si bëgg buzz ku nekk rek da nga war a dem liggéey. Te it moom mi ngi wax que ni bés bu Wally Seck waxoon si coow lii nga xamante ne nii ñu ngi koy laam-laamee si diggante moom ak Sidi Diop, dana ko bàyyi. Te réew mii ñu nekk nee na Wally waxoon na ko te it waxaat na ko, Wally amu si morom te gisul ko ko si man, Wally daf leen jiitu. Waaye ki nga xamante ne nii rek tamit moom moo di Mandiaye Seck, kenn demul mu des, kenn demul mu des. Moom nag dafa mel ni dafa am ay compte yu muy réglé ak Sidi Diop. Moom Mandiaye Seck nag daal dinay génn yàq lu mel ni xeme Sidi Diop ba sax si ay kàddoom nee na Sidi Diop waxul dëgg te ay nar rek lay def, yëkkati waat ay kàddu ne Omaro naafeq la. Waaye nag ndekete yoo li sabab wax ji mooy que ni Sidi Diop dafa nekk nag di génn ak ex femme bu Mandiaye Seck. Moom Mandiaye Seck nag daal dina koy confirmer ba tax nee na bu leen neexee sax nañu sëy. Kon foofu leer na nañ. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom mooy nday mbili ji Wally Ballago Seck, moom nag mel na ni wax ji safu ko benn yoon, te it talut benn yoon ay waxu détail, waxu si benn yoon. Kawteef foofu laay daaneel ak yéen nag mooy fa nga xamante ni moom mooy quartier Sexew ga fa Touba. Benn femme nag bu yor benn salon de coiffure bu nu ràññee lool foofu noonu fa Touba. Moom nag gannaaw ba nga xamante ne benn vidéo bu ñaaw boo xamante ni daal dasay def ay yëfam rek dafa daal di circuler fi nga xamante ne nii mooy si internet bi, ba tax na ak njabootam rek biñ ko gisee rek daal di tàqaliko seen sago. Loolu nag li ko sabab lu mooy que ni femme boobu noonu dafa daal di publier rek vidéo boobu noonu si statut. Waaye nag erreur la, defu ko woon exprès. Waaye nag kenn si ay jegeñaaleem, maanaam ay xaritam, moo daal di télécharger vidéo boobu rek daal di koy vilipender rek si li nga xamante ne nii moom mooy réseaux sociaux yi. Mu mel ni nag Sénégal tey ñu xamal la lu ñaaw weeru nga ba mel ni géej. Alors fi may daanee léegi yéen bokk na si coowal Mo Gates, gannaaw ba nga xamante ne nii sénégalais yi yekkoon nañ ko fi lu mel ni xeme, di ko joxoñ baaraam dafa bari tiitar ak day tiitaru. Tey ñoom sénégalais yi ñoom ñoo daanu si piège am, gannaaw ba nga xamante ne dafa lancé benn challenge fecc Mo Gates bu bees tàq. Képp ku ko si man ku nekk da nga am si lu toll ni 250 000 ba 500 000 francs. Sénégalais yi nag ñu si bari tëddatuñu nelawatuñu ba yàndoo ndax challenge boobu ak mbiru xaalis bu ñu dëgg. Cey maa waaru si Sénégal, xaalis daal fu mu génn fu nekk manin ku nekk def lu la neex. En tout cas Mo Gates mun nan wax ni am na ndam si ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon xas tey. Quant à moi, maa ngi leen di jox rendez-vous très prochainement si yeneen débrief. Merci beaucoup.